Di xaar atte. Pourtant dama ci mer de. Li état jàppalewul aji, dama ci mer. Dama koy wax man kenn fii di jooy ah.
Mais est-ce que danga koy wax rek pour leurrer xelu Sénégal?
Barki Sëriñ Babacar Sy mi ma gëm, état jàppalewul aji. Yàlla bu ma teg sama njaboot gi bët. Adja, ñun ñooy dimbali aji bu soxlaa dara. MC dafa bëgg siiw. MC maa ngi koy doog a xam, xaw ma ko woon. MC Yaama lu bokk ci Baye Niass di tuddee sa bopp MC Hama bu Amérique Oakland.
Nee na ragalul dee de, moom nee na ragalul dee. Xëy na sa genre gi la sóoraale moo tax mu ne leen ragaluma dee.
Mais yow de, mais dee benn la. Xam nga kan mooy ragal dee? Ku musul gis dee ak ku waajuram deewul mu tiim ko. Man su ma deewoon léegi amee ok, tiim naa sama yaay ñu koy sang, ma xam ni trop tard, fii laay mujj. MC dëkk Amérique te dafay ñëw. MC bu doon kilifay aji wala yàlla jox ko tuuti cër du toog dërëm dóorkat la.
Foo teg ni joxuñu ko ko danga ko fekkee.
MC nee na man ndeysaan, xam nga wax dangay wax ba àqu ba asaka wax ba génn.
Waaw.
Nee na moom amul xam-xam, xamul lu tax xale yi topp ko. Allahu akbar, ñi ko topp a ñàkk kilifa. Nga taxaw man ni ma man aw ma xam-xam, xaw ma lu tax ngeen topp ma.
Est-ce que waxul ni dëggu bee tax rek xale yi topp ko?
Dëgguwut, kenn xamut MC.
Lu tax nga ne dëgg?
Xam nga kan laa xam man ci lu jëm ci kër Baye Niass dëgg dëgg? Seex Mamor Essa Diop, du noonu? Mamor Essa Diop, nee naa ko sa sant bi jëlub Diop rek ma sant Njaay ma jaaxal. Mooy ki gën, du may waxantu. Yaru na, am na personnalité. Seeti naa ko, su ma la seet si woon sa kër dama lay jàng xam yaay kan, dóorkat nga wala dangay fekk wala dangay naxaate. Man kenn duma nax, man kenn bareen waasuma. Kooku la Baye Niass waroon a jur, Mamor Essa. Dama ko sopp ndax rek la ba bu fekkoon ni tey moo ëpp taalibe MC yow. Mamor Essa bu ko génnoon léegi, bu ko neexoon léegi génn wax, mais ma nga def tekk ca personnalité am nga. MC Riso, MC da nga daanu. MC Amérique maay wax ak yow, nit mënatu fa liggéey 100 millions ci jamono yi mu toll naran bi jub Amérique. Europe fel na, Asie ñi ngi raam, àddina toj na. Maay wax ak yow MC, da nga bëgg 100 millions, kenn mënu la ko jox ci réew mi. Da ngay sóob soo génneewul audio Adji Sarr tey, yow MC pare nga Amérique, dama lay dinaay yow. Barke alxuraanu karim. Seex Mamor Essa Diop yal na gudd fan, aka am personnalité, aka diñ mani ay jëfi Baye Niass ci moom dugg nañ fi ba génn. Nii la def, xooluñu sax, nii rek la def di wax ak ñun, nii rek la def di wax ak ñun, xoolul kenn ba tey. Te waxtaan na ak ñun, kontaan nañu, respecté naa ko.
Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, bàyyi la nga tàggu rek ñi nga xam ne ñoo la doon seetaan ci Jàmm ji Info.
Di wax seen site bi di jàmm, lu ma neex la, dégg naa tur bu ne.
Jàmm ji Info.
Jàmm ji info, yàlla na ko yàlla yokkal jàmm mu gën a ñoŋ. Man su ma gisee ku am lu baax dama lay ñaanal mu ñoŋ. Te ngeen góorgóorlu, jigéen nga yaag sa caméraman bi jigéen la, ngeen gëm seen bopp. Lii ngeen di def nii jigéen na nga koy def Amérique di ak Europe ak Asie di ci doon multimilliardaire. Gëm leen seen bopp, gëm leen seen ñaq, gëm leen seen xaalisu bopp, bañ a yaakaar ci benn góor. Dalay tax am fit comme ni ma def nii. Daa Marème Faye Sall daf ma laaj ne waaye yow Coura Macky nga am fit? Ma ne ko gëm sama bopp, du ma ñaan benn góor, du ma wax benn góor jëndal ma or, du ma wax benn góor jëndal ma jamaa, maa koy jëndal sama bopp, maay dem Dubaay jëndi ko. Gëm leen seen bopp, jigéenu Sénégal. Lii fi am nii ñun ñëpp gis nañ ko. Benn góor moo ñu toroxal, góor ñëpp ànd ak moom, jigéen ñu wayadi yi ànd ak moom di ñu toroxal ba tey. Nañ xam sunu bopp. Di ñaanal nag réew mi koorub jàmm. Xam nga maa fi man Xaw ma ndax Yàllaa ngi nangu samay julli, mais duma faat waxtu. Bu ñuy nodd may jóg fajar. Xarit bu ma am yóbbaale naa la ci julli fajar. Waaye Njaay laa sant, woor moom damay joxe ndogu. Ah, kon tey damay joxe ndogu jóobeen yi, dama leen di jox ndogu. Jéem naa mais mënuma, te Yàlla dafa bëgg ku dëggu. Du ma ñëw di musóoru di woon Sénégalais yi que ni damay woor, te fekk Yàlla xam na ni du ma woor. Mais ku bëgg ndogu bu duun rek dee ma woo, man dama koy joxe de, te ndogu yu fatta laay joxe parce que du ma woor. Njaay laa sant.
Merci beaucoup.